Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yéen ngi ci Baol Info TV. Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi, kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen bëgg indi ay leeral, ndax lu jëm ci wàllum dialogue bi dafa am ñenn ñoo xam ne ñoo ngi wax naan lan moo xew ba ñuy woote ab dialogue. Am na ñoo xam ne ñoo ngi wax loolu, am na ñu bokk ci nguur gi di ko wax, am ñu fare ci opposition bi di ko wax, am ñu bokk ci opposition bi tamit di wax naan opposition bi waruñoo dem ci dialogue bi. Dégg naa tamit Alioune Tine ne Macky Sall jëlul benn engagement pour ñëw participer ci dialogue bi. Loolu nag dañ see bëgg indi ay leeral doog a jàll ci leneen. Liñ si bëgg njëkk a leeral mooy dialogue bi nga xam ne moom la ñu bëgg a amal le 28 mai dafa nekk ab journée nationale, maanaam bis boo xam ne saa su dellusee rek dañuy woote ab dialogue. Président Bassirou Diomaye Faye fi la ko fekk. Ni mu melee ni anniversaire, nga xam ne kenn ku nekk am na sa date anniversaire, xam ne saa su ñëwee rek nga feete ko. Ni mu amee yeneen journée yi, yeneen am na ay journée mondiale, ay journée internationale, am ay journée nationale. Comme ni mu amee journée nationale jëm ci wàllum élevage, nga xam ne at mu jot bu date bi jotee ci wàllum élevage ñu dajee ci benn département waxtaane lépp lu jëm ci wàllum càmm gi. Noonu la amee tamit ab date boo xam ne dañu ko jàpp at mu jot bu ñëwee ci Sénégal ñu dajee daal di waxtaanee réew mi ak tolluwaayu réew mi. Kon président Bassirou Diomaye Faye ab date la boo xam ne mënu ko ñàkk bañ a respecté. Ñaareel bi mooy li nga xam ne tey moom la ñuy waxtaanee, rawatina lu jëm ci wàllum système politique bi. Nguur gi fi weesu dafa am liggéey buñ si waroon def ñoom te defuñu ko ci, mooy lu jëm ci wàllum statut chef de l'opposition. Ndax gis ngeen ne voté woon nañ ko, waaye amul kenn koo xam ne wax nañ ne kii mooy chef de l'opposition, maanaam leerul. Loolu jàpp naa ne jar naa waxtaane. Beneen bi mooy lu jëm ci wàllum organiser parti politique yi, ndax parti politique yi bari na ci Sénégal, waaye système parrainage bi tamit jar naa waxtaane. Ndax li tax système parrainage bi jar a waxtaane, niñ koy organiser nii dafa nekk loo xam ne mën naa jur ay njoppe yu bëree bëree bëri. Ndax tey ku ci mel ni président Bassirou Diomaye Faye mi nekk njiitu réewum Sénégal, moom bi ñuy def parrainage 2024, bu dugaloon kelem rek, bu ñu dugaloon kelem rek mu am virus rek, ñu ne ko yow éliminé nañ la. Te fekk mooy ki nga xam ne ñi ëpp ci askan bi moom lañ faral. Xam nga ne loolu kon yéen wut maanaa. Te parrainage buñ koy def mooy jéem a xayma nit ki ban dayoo la am, ban dayoo la am ci askan bi. Kon jàpp naa ne xoolaat ni ñuy organiser parrainage bi, jàpp naa ne loolu lu jara waxtaane la. Rawatina lu jëm ci wàllum élection yi, ni ñu koy organiser ak ñi nga xam ne ñooy organiser élection yi. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne jàpp naa ne jar na waxtaane. Léegi nag bu njëkk dafa am askanu Sénégal ñu bari nuñ déggee woon dialogue. Bu njëkk ñu baree baree bari buñ mësaa dégg dialogue, li seen xel di njëkk a dem mooy affaire deal. Bu njëkk régime yi fi passé, Sénégal yi bu ñu déggee ne Macky Sall wala Ablaye Wade woote na dialogue rek, li ñuy njëkk a xalaat mooy ñoo ngay deal ci kaw askan bi. Mbokk yi, loolu dafa jeex. Dialogue bii nga xam ne tey moom la ñu woote bokkut ak dialogue yi nga xam ne moo fi doon am. Dialogue yi fi doon am bu njëkk lu ci bëri ay combine la woon, mais dialogue bii nga xam ne moom la ñuy def, kenn du fa waxtaanee Covid 19, kenn du fa waxtaanee reddition des comptes, kenn du fa waxtaanee mbirum libéré diw wala nangam nangam. Déedéet, dafa am ay termes de référence yoo xam ne moom la ñu fay waxtaanee. Woote ab dialogue nag ngir waxtaanee réew mi, ndax date bi président Bassirou Diomaye Faye moomu ko te sañu koo ñàkk bañ a woote. Léegi nag lañ fay waxtaanee dafay loo xam ne dafa soxal waa réew mi, rawatina lu jëm ci wàllum politique. Ñu xool nu ñuy demee ci ay élection, yan date la ñuy jàpp pour organiser élection yi, yooyu yépp, fichier électoral bi, caution bi, parrainage bi, parti politique yi, financement parti politique yi, mu nekk loo xam ne jar naa waxtaane. Woote ab dialogue nag, ñu war a waxtaane ab dialogue, tekkiwul ne reddition des comptes bi dafay arrêté. Déedéet, Ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllum reddition des comptes, pôle judiciaire financier, ñoom seen yoon nekkul ci dialogue bi, ñoo ngi def seen liggéey di woolu ñi ñu war a woolu reddition des comptes bi. Léegi nag dafa am ñoo xam ne ñoo ngi wax naan nguur gi nañu liggéey te jërul ñuy dialogue. Léeg-léeg sax da ngay dégg ci opposition bi am ñu naan, wala même société civile bi, na nguur gi nañ bàyyi jàppe bi te liggéey. Loolu tamit dafa am luñ ci war a leeral, mooy réew dafa am nu muy doxee, ku ne dafa am lu ñu la dénk. Mais boo déggee ñenn ñuy wax, dafay mel ni que maanaam toppe gi daal, wala président Bassirou Diomaye Faye day xëy tëj bureau am, Ousmane Sonko tëj bureau am, ministre yëpp tëj seen bureau, directeur yëpp tëj seen bureau, alors que demeewul noonu. Jamono ji nga xam ne justice bi ma ngi def liggéeyam, loolu justice bi la. Ñoom ñooy xëy ki ñu war a jàpp wala ki ñu war a wool, loolu ñoom la, bànqaas benn bànqaas la ci réew mi. Jamono ji nga xam ne justice ma ngi def liggéeyam, ministère de l'éducation ma ngay def liggéeyam, ministère de l'agriculture, de l'élevage ñoo ngay def seen liggéey, ministère des finances ñoo ngay def seen liggéey, ministère de l'intérieur ma ngay def liggéeyam, waa impôt domaine ñoo ngi def seen liggéey, waa douane di def seen liggéey, waa trésor di def seen liggéey, waa CDC di def seen liggéey. Mais boo déggee nit ñi di wax comme si que daal maanaam bu procureur woowee kenn sax, dafay mel ni que réew mi yépp a taxaw, alors que demeewut noonu. Beneen bi mooy am na journal bu ma liir ñu ne ñoom Khalifa Sall boo moytuwulee du ñu ñëw ci dialogue bi. Man jàpp naa ne dañoo war a ñëw ci dialogue bi, ndax dialogue bi li ñu fiy waxtaanee ñoom seen arrangement la, te buñ dikkul tamit société civile bi ñiy dikk danañu dikk, waaye ay expert électoral dinañu ko fekke, ñoo xam seen xel màcc na jëm ci wàllum élection, ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllum justice, ñu toog waxtaane ko, waxtaane terme de référence yi ba déggoo am si. Ndax terme de référence yoo xam ne jébbal nga ko ay nit, te loolu daawul am. Bu njëkk opposition bi daan nañ laaj ay terme de référence, kenn du leen ko gaaw a jox. Mais yow jox nañ la terme de référence, bu la neexee yow boo si amee leneen loo ci xalaat nga ñëw yokk ci sa xalaat, xalaat ba bu baaxee dañ koy jël. Ndax fii la Tafsir Thioye wax ne maanaam di defar ay projet de loi, defar benn projet de loi indi assemblée, defaraat beneen indiwaat assemblée nationale, jëru ko. Man ngeen a tëggandoo projet de loi yépp indi ko assemblée nationale. Bi ko Tafsir Thioye waxee, opposant la, mais président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko dañoo jël xalaat boobu, jëfandikoo ko. Te Macky Sall bu doon def dialogue day nekk ci bu demee ba jaaxle mu ne naa woote dialogue, wala bu bëggee juboo ak nit ne naa woote dialogue. Bokkut ak dialogue bii. Dialogue bi lu jëm ci wàllum intérêt réew mi ak lu jëm ci wàllum élection yi, nan la ñu koy organiser ba ñëpp d'accord ci, ba mu leer ci bëtu ñëpp. Jàpp naa ne loolu dafa nekk lu am solo. Dégg naa Alioune Tine ne Macky Sall jëlul benn engagement pour bokk ci. Alioune Tine damaa yaakaar ne dialogue bi mu bëgg bokkut ak dialogue bii. Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ak Macky Sall, gisuma lu xew bañ war a toog ne dañuy rencontrer ba dañuy waxtaan, gisuma ko, gisuma ko man. Ndax président Macky Sall nag bu ko neexee mën naa ñëw ci dialogue bi, mais en cas nag Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, Macky Sall, ndax ñii dañoo gañe réew mi, ñu dénk leen, ñu am confiance askan bi. Macky Sall dénkoon nañ ko réew mi, jël nañ réew mi ci ay loxoom, ma nga toog jàpp boppam. Ñii ñoo ngi doxal naam, Macky Sall ma ngi ruube ci suuf, ndax dégg ngeen keroog li président Bassirou Diomaye Faye wax. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg fu problème amul ñu def fa problème. Maanaam mbirum reddition des comptes, mbirum leeral alalu réew mi, loolu du crise, loolu du dara, du acte, loolu la réew war a doxee. Adduna bi yépp noonu lay doxee. Maanaam di woolu ay ministre di leen di àtte, wala di woo ay président wala di àtte, loolu du crise ci réew. Loolu ma ngi mel ni tribunal, chaque jour boo demee ñi nga xam ne jàpp nañ ne war nañ leen a àtte ñoo ngi leen di àtte. Te lu jëm ci wàllum àttey ministre ak àttey président lépp dañ ko sóoraale ci sunu constitution. Te jàpp naa ne maanaam di woo ay nit pour ñu leeral, loolu du caagi ne ñoom ñoo def, du caagi ne taqal leen la. Mais bu ñu la dénkee alalu réew mi rek, jàpp naa ne da nga war a leeral. Lu jëm ci wàllu woowu, maa ngi lire ay information ci Rakko Farba boobu nga xam ne dañ koo fekkee ak 100 millions ci coffre-fort, 100 millions ci li nga xam ne mooy coffre-fort. Mbokk yi nag, Doon ngeen fi dégg tamit kër Farba, xaalis bi nga xam ne fekkoon nañ ko fa ak ab chauffeur am boobu. Lii day firndeel ne ñu baree bare ci réew mi seen xaalis jarul banque. Te xam ngeen ne lii yoon da koy tere. Lii yoon daf koy tere. Yoon daf koy tere. Moo tax Farba Ngom ba ñu waxee ne këram sàcc nañ fa nangami million, jour boobu dañu waroon a convoquer Farba Ngom. Mais comme ci régime Macky Sall la bokkoon, looloo taxoon. Mais dafa am loo xam ne yoonu Sénégal daf koy tere. Ndax lii blanchiment de capitaux la. Ndax ñu bari dañuy bañ traçabilité am, moo tax duñ ko jaarale ci banque. Ndax xam nañ ne buñ ko jaaralee ci banque, CENTIF mën naa ubbi enquête ci ñoom, xool xaalis boobu leer na wala xaalis boobu leerut, lew na wala xaalis boobu lewut. Ñu bari nag bu ñu yoree xaalis boo xam ne ci ay tappale lañ ko am, duñ ko nangoo yóbbu banque muy am benn trace, dañ koy jël def ko ci ay coffre-fort. Moo tax tey ñu bari ñoo naan ñu si bari nag ci way politique yi am nañu ay tool. Moo tax lépp lu ñu man pour saytu ba xam xaalis bi dañu koo suul wala suuluñu ko, lu ci am solo la, maanaam pour saytu ko. Ndax li ma njort mooy bëri na ñoo xam ne seen xaalis génne nañ ko réew mi, comme ni ko procureur financier bi waxee, génne nañ ko réew mi. Gëm naa ne tamit ñu bari seen xaalis denc ñu ko banque, ñu bari denc ñu ko banque. Kon mbokk yi, li laa ne woon tey dinaa ko leeral ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum dialogue bi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.